Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo yeyoo cant, di ko sant ci li mu ñu xéewale ñu bokk ci diine lislaam, nekk ay jullit, te loolu Yàlla la neex. Waaye tam di ko sant li mu ñu boole ci daairatul iman, ñu bokk ci nga xam ni gëm nañ ko. Ñu ngi seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ngay jariñ, ñàkk a jaamu koy lor, ku dul borom bi subhanahu wa taala. Di dellu seede ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, moo ko tànn, yónni ko, jox ko diine ji gën ci diine yi, muy diine lislaam. Kon ñu ngi ñaan suñu boroom Yàlla bu mu deñ di julli di sëlmal ci sang boobu muy sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu rogalaat ba ci ay saxaabaam, rogalaat ba ci njabootam, waaye rogalaat ba ci képp koo xam ne yaa ngi xañtu sunnaam di ca góorgóorlu foo mën a ne. Mbokk yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñu bokk ànd ragal Yàlla tey topp Yàlla. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla ci li nëbbu ak li feeñ. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla te di ko jaamu, te di ko sujootal, tey def aw yiw, amaana day kon ñu texe. Bu loolu jàllee, Yàlla daf ñoo xéewal xéewal yu bari, mbokk yi. Yàlla nee na su ngeen bëggoon a lim li ma leen defal ci ay xéewal, di ngeen lott ci lim ko ndax bari bu mu bari. Waaye bokk na ci xéewal yooyu, suñu boroom jël na ay guddi wala ay bëccëg wala ay fan wala ay weer, def ca xéewal yoo xam ni boo ci jaamoo Yàlla day nekk promotion, dala ci fay fay bu kawe. Ni bisu àjjuma gën ci bis yi, guddi Laylatul Xadar gën ci guddi yi, noonu tam la weeru koor gën ci weer yi. Muy weer woo xam ni Yàlla bëgg gim ñu bëgg moo tax mu indil ñu ko, mu nekk weeru promotion, nga xam ni loo ci jaamu Yàlla dala koy fay, fulal la ko. Mbokk yi, weer woowu bu ñëwee, yiw day bari, topp Yàlla day yomb, Yàlla da ciy jéggale bàkkaar yi, waaye da ciy ful alxasanaat, mooy yiw yi ñuy def. Mbokk yi, weer woowu bu ñëwee, Yàlla day wàcc yërmande, waaye tam day wàcc ay xéewal yu jóge ci asamaan. Mbokk yi, weer woowu mooy weer wi war a woor bëccëg yi, di taxaw guddi yi. Mbokk yi, weer woowu mooy weeru rahmati wal maxfira wal itqi min an naar. Mooy weer woo xam ni fukki fan yu njëkk yi lépp dafa fees ak yërmande Yàlla, fukki yi ci digg bi fees dell ak jéggalu Yàlla, fukk yu mujj yi nag ci la Yàlla di goreel jaam yi ci safara. Yàlla na ci Yàlla booleel, boole ko, boole ñu ca. Mbokk yi, weer woowu mooy weeru Alquran, ndax Alquran ci weer wi la wàccoon. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Mbokk yi, weer woowu mooy weeru tabe. Lu waaye di tabe tabe ba weer woowu ñëw, na ko yokk. Mooy weeru tedd nga, mooy weeru joxe, mooy weeru rafetal. Kon nag mbokk yi, xanaa day kenn ku ne war naa laaj ni weer bi nun koy waajale. Kon waxtaan wi tey mi ngi jëm ci nu ñuy waajale weeru koor. Weer wi ma lim léegi, li mu làmboo ci ay ngëneel, ku xamul noo koy waajale mën nga caa def erreur wala nga juum. Bi ci jiitu mooy, mbokk yi, ni ñu koy waajale mooy ñun ñëpp ñu bokk ñaan suñu boroom mu bàyyi ñu fi ñu fekke weeru koor. Yàlla na ko Yàlla def. Ñun ñëpp Yàlla ñu fekke weeru koor yi. Mag ñi dañ ko daan waajal ay juróom-benni weer, di xaar gan googu, yàkkamti mu ñëw, di ñaan Yàlla mu eggale leen ca, waaye tam buñ ca yeggee, luñ ca jëf Yàlla nangul leen ko. Sëriñ baa ngi kañ weer bi di ko tagg, naan ko: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yow mi nga xam ne yaay gën ci ngan, wax nañu ni gan boo mën a am rek, weeru koor ko gën. Moo tax mun ko yaa xayra dayfin, gan goo xam ne bi muy ñëw lu mu indaale al bishri, muy mbégte, dafa indaale mbégte ak yaatal. Maanaam weer woowu dañ ci yaatal nit ki ba mën a def jaamu Yàlla yu bare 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 bare. Mun ko nag comme weer wi noonu nga mel, ahlan wa sahlan, waaye agsi ak jàmm, dalal ak jàmm. Dalal ak jàmm boobu nag bilaa adadin, amul ab lim. Maanaam daal mi ngi mel ne rek nga am gan mu yegg si, bismillah, toogal, naka waa kër ga, jàmm sante, jox ndox mu naan, maanaam ngir wan ko ni ko bég naa lool ci sa ñëw gi. Sëriñ bi noonu lay waxee ci wax ji. Mun ko yow day doo dañ di nekk gan bu tedd, gan bu ñu teral, gan boo xam ne waxtu woo ñëwee rek Ni ko nag yow day ku tedd nga ci borom boo xam ni laa sharika lahu, kenn du ko bokkaale muy Yàlla. Waaye tam inda ahli tuqaa, ñi ragal Yàlla ak borom xam-xam yi ak ñi bëgg ak njub xam nañ yaay kan. Kon mbokk yi, weer waa ngi noonu di weeru koor. Waaye tam ñaareel bi, nañ ko teeroo sant Yàlla ci bu ca yeggee, ndax lépp loo xam nit fekke na ko am na ko fekkewul. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole ñu fekke ko, waaye su boobaa tam ñu sant ko ci li mu ñu ci boole, ndax ñi ci bokk du seen ngóora, ña demit du seen yaafus. Mbokk yi, ñu teeroo ko ak lan? Bil faraxi wal ibtihaaj, mbégte ak kontaante. Mbokk yi, am na ñoo xam ne su weeru koor jubsee dañuy mel ni sax ñu xaw a tiit nag, mel ni daal dañoo ragal lii ñëw, loolu ëpp naa def. Dañoo war a bëgg, war a kontaan ndax xéewal bi nga xam ni weer daf koy indaale. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam daan na bégal saxaaba yi su weeru jub si waat. Ni ñuy def tey su at mi jeexee nga yónnee ay ndokkeel say wëllëre, naa leen bonne et heureuse année. Yonent bi su weeru koor musaana jub si day bégal saxaaba yi, naan leen xad jaakum shahru ramadan, weeru koor a ngi ñëw, shahrul mubarak, weeru barkeel, Yàlla farataal na koor, ñu woor ko. Weer woowu bu ñëwee dañuy ubbi buntu aljanna, tëj buntu safara, tënk seytaane. Weer woo xam ni genn guddi mi ngi ci, guddi googu moo gën junniy weer. Mbokk yi, xoolal ci. Waaye nag bu ñu waxee ni dañuy ubbi buntu aljanna, tëj buntu safara, déggin la. Donte la sax ubbi nañ ko, yow nga ñàkk fayda ba jógoo dem doo dugg. Waaye li ñu bëgg a wax mooy dañuy yombal lu lay jaam bi, Yàlla da koy yombalal lu ko yóbbu aljanna. Te dëgg-dëgg mbokk yi, ku góorgóorlu ci weeru koor mën nga am lu yóbbu aljanna. Waaye da ngay góorgóorlu de, waaye tam ku góorgóorlu tuuti di nga mën a mucc ci safara, ndax yi nga xam ni yépp day yóbbu nit safara ci weer woowu nag day xaw a jafe. Moo tax mu ni dañuy ubbi bunt yi yombalal ko nit ñi ñu mën a dem, waaye dañuy tëj bunt yee yombalal nit ñi ñu mën faa bañ a dugg. Ku sàggan nag ba dem feet nag, su boobaa ca dëgg-dëgg bul yedd kenn, yeddal sa bopp. Mbokk yi, weer woo xam bu ñëwee ñu tënk seytaan yi yeew, kon loo defati yow la sa bakkan la. Weer woo xam ne mbokk yi moo gën junniy weer, junniy weer boo ko calculé 83 ans la, 83 at yu tegal ñetti weer wala ñeenti weer, génn guddi googu moo ko gën. Kon mbokk yi, yëf yi am na solo lool. Waaye itam ñu teeroo weer wi bi aqdil azmi sadiqi ala iqtinaamihi, ñu am pas-pas bu wér. Kenn ku ne ni man de fas yéene naa koo woor woor bu sell. Kenn ku ne ni man de fas yéene naa dundal waxtu yi ci jëf ju baax. Gis nga Yàlla boo góorgóor rek mu jàppale la. Mbokk yi nag, ku sàggan ba weeru koor romb nga dese ay bakkaar, te dëgg-dëgg nag xamatuma ci wan weer nga ko mën a jaar nag bañ jéggal la ko. Ku sàggan ba amoo ngërëmul Yàlla ci biir weeru koor, man de xamatuma wan weer mooy mën a ñëwati ba nga am loolee. Kon nga la bu ñu sàggan mukk mbokk yi, nañ dellu ci Yàlla. Al inabatu wa rujuu wa tadarru wal xushu wa tawba wal istigfar. Nañu tuub, jéggalu, dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Nga xam ne bés bu ñu génn ci weer wi dañ ciy génn set wécc ci bàkkaar, ndax Ramadan mooy loolu, dafay lakk ay bàkkaar comme ni safara di lakkee matt, noonu lay lakkee bàkkaar. Comme nañu góorgóorlu mun ci génn ñu set wecc. Mbokk yi, nañ ko teeroo bil ilmi wal fiqhi bi ahkaami siyam. Nañu góorgóorlu xam ponki koor, xam li ci dagan, xam li ci xaraam, xam liñ ci sib, xam liñ ci sopp. Loolu moo tax sa koor mën a nangu. Di ci gëstu ci wàllu xam-xam. Sallallahu alayhi wa sallam su koor musaana ñëw, Jibril day ñëw di def, di ko jàngalaat, di ko fàttaliwaat alquranu karim. Moo tax ñu bëgg ci weeru koor gi insha allahu ñi teel a jóg dem di dàqi koor ci ay caaxaan, ci lido wala yu mel ni ay téléphone, seetaani film. Danañ fi def ay xalaqaat yoo xam ne fii insha allahu képp ko xam-xam yitteel bu koor gi tàmbalee àllarba insha allah ba keroog muy jeex, ku ñëw fii 4 fan ci semaine bi da nga fekk ay borom xam-xam yu ñu tànn ay thèmes yu am solo ñu koy traité fii insha allah. Ñu ngi koy yëgal mbokki jullit yépp, képp koo xam am nga jot nga ñëw teew si fi insha allah. Ngir lan? Ngir dundal weer wi, waaye ngir sàkkuwaale ci xam-xam, ngir roy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee nañu su koor musaana ñëw, Jibril day ñëw di ko fàttali, di ko jàngalaat alquranu karim. Mbokk yi, Nañu ko teeroo bi fatxi safhatin jadida, ñu ubbi une nouvelle page, ubbi feuille bu bees, dund bëgg maanaam tànnaat dund bu bees. Yi nga doon def yépp ci ay rëcc rëcc, mbokk yi, nga bàyyi ko, ubbi page bu bees sa digganteeg sa boroom. Rëcc rëcc yi nga doon def, xëy na yéex a julli wala yenn saa yi doo julli, mbokk yi, nga fexe ci kooru ren gii ni fas yéene tuma faat waxtu, mu nekk page bu bees sa diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme moom la Yàlla yónni ni roy leen ko, bu la wóoree ni amoon nga ay mbir yoo xam ne daawoo ko roy ci sallallahu alayhi wa sallam, waaye fas yéene ci weeru koor gii nga ni man de lépp lu nga ne sunna la, danaa ci góorgóorlu, dootuma ko bàyyi. Mbokk yi, nga ubbi page bu bees ak kan ma al walidayni. Ku ci amoon diggante ak sa ñaari waajur nga sàggane ko, waaye góorgóorlu nga ni fas yéene naa ci weeru koor gii lépp lu ma rëccoon ci sama ñaari waajur yi wala kenn ki fi des wala ñoom ñaar ñëpp, dinaa ci góorgóorlu te fas ko bu ko bàyyeeti. Ak ban ubbi page bu bees, mbokk yi, ak say jigéñaale. Mbokk yi nga réeroo woon, waaye demal ci ku ci ne nga jox loxo ni ko baal ma àq. Am na ñoo xam ne at a ngi nii tuddante wuñu, ay at a ngi nii tuddante wuñu. Maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ku loolu dal na nga jóg boo jógee fii dem jox ko loxo bala ngay woor. Mbokk yi, Yàlla du jël lu baax di ko dugal fu taq. Da ngay sangu ba set doo ko sol sa yére. Loolu mooy lan? Da ngay raxas sa xol ba mu sell nga doo ko mën a jaamu Yàlla, rawatina lu mel ni koor. Ku bëgg nag Yàlla nangul la, fexeel ba ndab li set, mooy lan? Xol bi set wecc. Mbokk yi, nañ ubbi paas bu bees suñu digganteeg suñuy soxna. Ku daan fitnaal sa soxna wala amoo ci moom yërmande wala doo ko jàppale, waaye mbokk yi, bis ni ko tey daggal loola ni ma de fas yéene naa ci weeru koor gii lu ma mën ci soxna si dinaa ko def. Koo xam ne sàgganoon nga say doom, waaye mbokk yi, jëlal ubbil paas bu bees nga ni man de fas yéene naa sama njaboot bi ma Yàlla jox, lu ma war ci ñoom dinaa ko def sama kéemtalaay kàttan. Mbokk yi, ubbi page bu bees ak réew mi, ay citoyen, nekk ay bon citoyen, nekk ñoo xam ne ñu bëgg suñu réew, di liggéey pour suñu réew. Ñu war a jàng, ñu jàng ko, bu ëllëgee ñu nekk ay intellectuel mën a yor réew mi. Góorgóorlu bu baax a baax ba xam ni ëllëg fii yéen a fi taxaw. De bis dina ñëw ñu dem, yéen ndaw ñi yéenay taxaw fii suñu kanam, taxaw ci maire yi, taxaw ci gouvernance yi, taxaw ba ci présidence yi, feneen ak feneen ak feneen. Lu may loolu mooy góorgóorlu, fexe nag ba ne yàq sa jikko, ban dugg ci loo xam ne baaxul. Mbokk yi, nañ ko teeru bil ixlaas, sellal. Yàlla nee na: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadatihi rabbihi ahada. Mbokk yi, gis nga jaamu Yàlla bu amoon ruux mooy sellal. Lépp lu nit di def te àndul ak sellal, perte na. Gis nga kii woor bu sellalul moo kii def grève de faim ñooyam, kii julli bu sellalul te yéen a jël moo kii entraînement ñooyam. Mbokk yi, li wuute grève de faim ak koor mooy lan? Mooy sellal gi ngay sellal, def ko muy jaamu Yàlla, waaye bu dul loolu yaa ngi sorewu leen. Kon nañu sellal bu baax a baax a baax li ñuy def, mbokk yi. Bi ci des mooy ñu bàyyi xel bu baax ni kenn ku ne ci ñun na jël wirdun yawmi min alquran, na ni man de fas yéene naa, bu fekkee sax mënu mën a lire alquran, dinaa góorgóorlu ci biir koor gi sax ba mën a fer ijji. Wallahi ku ko jéem man Yàlla dimbali la ci. Ku demoon ci ustaas ni ko man de mënumaa liir, waaye bëggoon naa buñ ne weer yi feeñ ma tàmbali balaa le 30, wallahi di nga mën a xàmmee alifun baaw, di nga mën a liir léegi. Ñi nga xam ne man nañ ko tam nañu góorgóorlu jël sa engagement ni ma de fas yéene naa koor gi jàng juróomi kaamil, wala ma jàng ñeenti kaamil semaine bu ne kaamil, wala man de xat naa waaye dinaa jéem ñaari kaamil, wala nga ne ma de xat na waaye lu mu gàtt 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 dinaa wàcce benn kaamil. Nag kenn ku nekk ñu jël engagement boobu, moo gën ne ci yeneen yoo xamante ne, mbokk yi, ay caaxaan la. Waaye tam kenn ku ne na góorgóorlu ni man de doon naa dimbalee lu jiitu koor gi, waaye fas yéene naa ko yokk ci biir koor gi. Ku man une tonne, ku man 2 tonnes, ku man lu ko ëpp, ku man sax benn saaku, ku am sax benn kilo ceeb bu ko xeeb, joxal koo xam ne yaa ko tane. Ñu koy dimbalee néew doole yi nga xam ni xëy na seen loxo jot seen ginnaaw, ñu jàpp ci bàyyi ci xel bu baax. Waaye tam mbokk yi, nañ ko teeroo góorgóorlu ba bañ a yàq suñu temps. Am na ñoo xam ne dañuy xëy di nelaw suba ba ngoon, mbokk yi, ci weeru koor. Loolu baaxul. Weeru koor du weeru nelaw. Mbokk yi, xool leen saxaaba yi, xool leen xare Badar, weeru koor la woon, 17 fan ak Makka na mu tàngee, nga woor 17 fan sa doole commencé wàcc, sa doole commencé wàññeeku, nga jàmmaar la ko noonu, mu fexe muy jóg pour rey, Jàmmaarloog moom ci ñi moo dellu ginnaaw. Allahu akbar. Kon tey bu ñu layoo naan latoo naan liggéey bi laa yor, mënumaa boole koor, mënuma nangam, mënuma nangam, déedéet. Dëgg yaakaar naa ni woor di xare moo gën a métti foofu woor di liggéey. Te ñoom day xare boobee taxul ñu bàyyi koor. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci jéem a nag dundal bis yi, guddi yi ak bëccëg yi. Mbokk yi, nañ ko teeroo, kenn ku ne waajal ni man de doonte la sax benn nit la, fas yéene naa koo jox ndogu bis. Allahu akbar. Mbokk yi, ku fekk nit bu woor nga jox ko benn tàndarma rek mu dogoo ko, li ci Yonent bi wax ni yiw li ngi ci yiw kenn xamul nu mu toll. Kon nag kenn ku ne ne fas yéene naa man de doonte mënuma bis bu ne ma dogal nit, dinaa ci tànn ay bis yoo xam ni moom danaa am lu ma dogal. Mu wóor la ni yaa leen jox ndogu. Mbokk yi, loolu dañ ci bàyyi xel. Ñu waajal ko nag, téye suñu làmmiñ, wax ju ñaaw, xaste, jëw, saaga. Gis nga mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam nee na: man lam yada xawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Yonent bi nee na ku mënta bàyyi wax ju ñaaw, mënoo bàyyi jëf ju ñaaw, jarul ngay woor, Yàlla soxlawul sa koor gi dara. Mbokk yi, koor ni mitee nga woor ba ngoon ñu sànni la ko, jar naa moytu. Luy waral loolu? Dem ci grand place yi di waxtaan, dugg ci internet bi di commenter, duggul sa yoon nekkul, moytu leen loolu. Woor ni mitee nga woor ba ngoon ñu ni kenn nanguwul koor gi ngir lan? Da ngaa wax sa yoon nekkul. Mbokk yi, loolu baaxul. Kon nañu woor, wooral bët yi di xool la war a xool, wooral nopp yi déglu la war a déglu, wooral loxo bi laal la war a laal, wooral tànk bi dem foo war a dem. Kon mbokk, Yàlla Yàlla jàppale, Yàlla ci egg ak jàmm, te Yàlla may ñu kàttan, may ñu wér, Yàlla def ci poos yi dara ba kenn ku ne bu ngoonee nga naan loo dogoo sa waa kër. Allahumma ya rahimu ya Rahman ya karimu ya mannan, ballighna shahra ramadan wa a'inna fihi ala taa'ati wal ihsan, wa waffiqna li husni siyam wal qiyam, warzuqna fihi tawbatan nasuha taghsiluna min jami'i dhunubi wal atham, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna al-khitami rabbana, wa salli ala nabi wa sallim waqdi bihi hajata kulli muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salat.